Loolu wóorut.
Mais jàppoo ni tamit bu ñu taxawee ci pôle judiciaire financier bi, communiqué bi mujjee def, ci ñaata ci ay dossiers la ñu jot a traité, la ci dugg ci koppar déjà, bu ñu taxawee ci presque 2, presque 3 milliards, soo ma ko mënee waxee noonu.
J'ai beaucoup aimé transparence bi ñu initié.
Waa ci li ñu Mais jàppoo ni des na saisi presque 3 milliards sans pourtant ñu xam ci naka, ci yan anam ak ñan, parce que on nous parle de transiger, am ñoo xam joxe nañ te kiiwuñu, waru woon gën a sori loolu.
Dina gën a sori. Si, mais pour l'instant dafay teel, le procureur va parler après.
Aha.
Ah oui, bo bu la dara metti, pôle financier bi, lépp lu CREI yi daanu woon ci kom, ñoom dinañ ko rectifier. Lépp lu CREI yi maam sur les manquements de la CREI yi, ñoom ci la ñuy defar seen toogaay.
Oui.
Ma CREI yaa ngi dégg ñu naan am na xaalis dugum dugut, kenn xamut.
Oui.
Mais ñii teel nañ la wax lu ñu recouvrir.
Commission rogatoire ya doon wax 50
Waaw, ñii teel nañ la wax ne recouvrir gum nañ deux. Buñ ko téye ci rythme bi, chaque 3 mois, 6 mois, il informe l'opinion: tant de milliards, tant de milliards dugg na kër yi, nangam nangam, tant de dossiers, tant d'arrestation. Buñ demee ba le procureur wala boucler, dana indi ay table teg janook la presse wax. Parce que attention, la Sénégal fii foog justice am habitude communiquer ak l'opinion.
Di communiquer.
En France, le procureur day génn na parquet bi autosaisir na, tijji na information judiciaire, affaire terroriste wala nangam nangam. Foog fii itam ñu tàmmal ñu loolu daal, et gëm naa ne danañ ko def.
2 milliards et quelques pour yow.
Waaw.
Saisie boobu ci li muy bàyyee ko.
Waa diggante biñ tàmbaleeg léegi, gëm naa ne compte yuñ gelé ak kër, compte yuñ gelé ak kër daal, wala terrain foncier wala liquide daal laa ko gëm.
Waaw.
Foncier wala avoir rek.
Profilu ci ñi mu sokkee ko ñoom.
Bettuma, bettuma vraiment, parce que dëkk bi ay joxante marché fictif loon ak ay marché surfacturé.
Aha.
Moo tax bi nga déggee 14 milliards en 2 ans de location de véhicule.
Am na loo ci xam de.
Xaw ma ci lu bëri, mais système bi, dossier ba xaw ma, mais système boobu xam naa ko.
Seen bi ñu loué.
Surfacturer location par exemple, déjà xam nga boo ñëwee di louer oto, li nga xam ne mooy administration, déjà location de véhicule, lu jour yi gën a bëri, coût bi gën a wàññeeku. Par exemple, su ma la doon louer journée 100 000, au-delà de 10 jours mun naa la louer journée 75 000 wala journée 80 000. Léegi waxuma la nag un an, prix bi dafay gën a kase. Léegi nag gars yi bu ñu bëggee surfacturer, non seulement duñ kase prix, mais dañ koy tripler. Da ngay dégg ñu ne journée 300 000. Nga louer oto bi surfacturé 300 yi, 150 nga moom, ki lay indil marché moom 150. Buñ ko évaluer ci at mi muy tant de millions, ñu fay la, nga jox ko commission. Mais état du Sénégal amul urgence su louer oto, amul besoin wu louer oto valeur 14 milliards en 2 ans. Administration bi, oto bi gën a cher Pa Ousmane bi ñuy dawal, Land Cruiser V8 la.
Cruiser V8.
Su beesee tàq tàq tàq, dernière série, 85 millions lay jar.
85 millions.
Loolu toile bi yaa koy daj, te loolu ministre yi ko am da nga leen di compter. Ban besoin la ministre Macky Sall yi wala état bi amoon ba louer valeur 14 milliards en 2 ans? Saa loolu dara justifié ko, surfacturation dëgg la. Boo jëndaloon ministre yëpp Land Cruiser V8, jëndal ko li ëpp ci directeur yi, du mat 14 milliards.
Aha.
Donc biñ ne Macky arrêté na achat wu véhicule yi Sénégal, ñi miin ruq-ruq raxaan yëpp yëgoon nañ ni marché bi, marché lañ tijjil ay njegenaaleem ba daan ci tudd doomam naan marché boobu moo ko gañe.
Oui. Justement foofu laa bëggoon daana yow doomam, est-ce que ñi koy tudd am nañu raison tudd ko?
Ñun ñëpp dégg nañ ko, ndax leer nañu, ndax leer nañu pas leer, mais ñun ñëpp biñ ne location véhicule état, tudd nañ ci doomam. Bien avant location, dernière commande véhicule état, tudd nañ ci doomam. Ba tudd ci ay transferts yu jege doomam, wax ni ñoo gañoon sax marché yooyu noonu. Donc Sénégal bëri na parking yooyu dégg ñu di tudd doomu, am na amut. Nga def très attention. Réew mii la ñu àttee Karim Wade, le tout puissant Karim Wade.
Waaye ba ci kaawu Tabaski Ngom ñu ngi ko doon teewlu d'ailleurs, waaw.
Tabaski Ngom nag dafa dëggal li ma la doon wax sànq, réformer l'administration.
Aha.
7 mois mu mun a manipuler autant d'argent, mais ñi fa yàgg mine circuit ñaat lañ mun a manipuler? Nee naa la amul xolal, amul occasion idéale pour le président Diomaye mu déclencher réforme boobu noonu.
Ci trésor.
L'affaire Tabas non, l'affaire Tabaski doy na ko alibi.
C'est le moment.
Une dame, 7 mois trésor, mën a manipuler autant d'argent, te ku manipuler autant d'argent, leer na la ne am na leneen lu mu bàyyi lu ko gën a accessible, loo xam ne am na ci accès.
Ah.
Saa yi ñun bu ñu réformé wul lii di ren dee. Ça tombe bien en fait.
Ba ciy tudd, waaw, Moustapha Diop.
Ça tombe bien. Non, système la, dafa am lu mu wone.
Pare jot nañ ko teewlu.
Dégg naa tey entendre nañ ko.
Entendre nañ ko.
Loolu ma jaaxal nag ak Est-ce que du flagrant?
Pourtant il est député. Waaw, mën nañ ko entendre.
Est-ce que du flagrant? Maanaam est-ce que ñi ko entendre, le procureur apprécié wul ne lii flagrant délit la, parce que fait yi, bon, c'est récent daf mel ne voilà. Donc waaw donc xawma ci yan motif moom nañ toog déglu rek.
Waaw, ci jamonoy campagne bi en tout cas bu ñu sukkandikoo ci
Fii dina leer incha Allah.
Ñu jàngee ci lan lii yëpp?
Mais ñu jàngee ci ne administration bi dañ ko war a réformer, l'argent du contribuable, gars yi baytimaan lañ ko def rek. 700 millions li mu mun Pa Ousmane bëri na de.
Ah, 700 millions.
Presque un milliard mun na dispensaire, mën na ay ambulance, mën na ay classe. Classe ñu ngi ko évaluer 10 millions. Classe standard, yaakaar naa standard baax. Un milliard, c'est 1000, non, c'est 100 classes yu jaar yoon.
Waaw.
Mën na dara de. École yi amul sax 10 classes par école yi ngay gis nii. Lim mën bëri na quoi. Waaw, bëri na trop trop. Léegi nag bu nit ku ñëwee fi mu ne à peine 7 mois mu mun a manipuler somme bu mel nii. Fu lay rafet.
Naka lañ ci jotee? Gis nga lu ko war a mën a justifier oui.
Yëg nañ ko sànq comme ñëpp. Mais maa ngi toog déglu xaar motif yi, parce que xam nga des fois ñu wax la nangam moo tax ñu convoqué.
Ñu woolu.
Nga dem ba ci biir fekk na leneen la.
Mu doon Omar Sow, waaw.
Par exemple ku mel ni Omar Sow. Ñu ngi wax ni ay propos texte bi mu defoon, am na ñu ne Seydou Diallo moo ko yónnee citation directe.
Citation directe, waay.
Waaw, donc nañ toog déglu Abou Diallo, suite bi lan lay doon. En tout cas li ma gëm mooy képp ku nekk am nga liberté wu wax sa opinion, mais ci respect ak ci règle. Bañ a heurter nit, bañ a offenser nit, bañ a tuumal nit. Loolu ku nekk war na ko moytu ci ñun ñuy wax ci média yi. Ku nekk ci ñun tam war naa moytu ñu xeexee la. Loolu ku nekk war na ko moytu.
Ñu xeexee la.
Waaw, nit ku nekk ci combat am jël la par procuration, nit ku nekk ci ñun war na ko moytu, parce que ëllëg yaay paye les pots cassés. Waaw, loolu daal laa ci wax, wax dëgg Yàlla. Léegi nag le reste ñu ngi toog déglu fu yëf yi di mujjee.
Oui, ci yenn commentaires yi, ah, de l'autre côté ñu ngi naan finalement nguur gi moom ku wax rek ñu woo la.
Arrestation Ñiy wax ñiy wax Mais ñiy wax lu waxul la bëri.
Tous azimuts.
Est-ce que du c'est des propos tout azimut moo tax des arrestations tout azimut? Xam nga nit ñi ñi toog seen kër yi wala ñi waxul li waxul, kenn woowu leen. Au contraire, liberté d'expression dafa dem ba man gëm naa ni li am fi mu toll nii du liberté d'expression mais anarchie la. Pa Ousmane, depuis bi ñu tuddee dossier Farba Ngom ba tey, yow gis nga des gens bien identifiés toog seeni kër, moo xam ci télé wala ci réseaux sociaux, te ni discours ethniciste très dangereux.
Ah, loolu moom c'est extrêmement dangereux.
Accuser les tenants du pouvoir, mais mbir yoo xam ne kenn xalaatu koon wax jamonoy Macky Sall. Li APR di wax fan yi, seeni militant di ko wax, ñu wax ko keroog seen permanence. Ku ko waxoon jamonoy Macky Sall ñu tas, ñu tëj permanence.
Li maître Moussa Bocar Thiam wax.
Waaw.